Bi naam ak caractère gi ak tamit ànd gu dëggu gi, comme ni ma ànd ak Abdou Salam, noonu la seen àndu dëggoo. Kon maa leen di ñaan Sëñ Touba def leen tawfiq. Xam naa sa ñaar doom penn naar yooyu noonu.
Waaw, sama ñaar doom penn naar yi moom dama leen di ñaanal rek Yàlla suñu borom, waaw, ibbi seen i buntu wërsëg ak Sëñ Fallu ba ku nekk mën a dagg bee bi nga ne bi nga soxla màggal si quoi, ndax namu naa leen trop nag, barke Sëñ Fallu, namu naa leen, wéet naa, barke alxuraan. Daanaka génnatuma sax guddi, ndax bu ma génnee amu fu ma jëm. Waaw, ñooñu moom mooy loolu quoi. Ñooñu moom su ma tuddee sama bopp mel naa ne tudd naa leen. Billaahi, tey jii bu interview yi jàlloon sa tudd ma leen sax, dañu xam ne waaw, ñun ñu ngi si biir quoi.
benn Benn bi la quoi.
Du ñaar, du ñett, benn la.
Waaw, du ñaar, du ñett, benn. Comme ni ñu ko waxee rek, Ndiaye Arame Niang daal lañu àndaloon tey ci li nga xamante ne moom moo di suñu émission bi. Ndiaye Arame Niang kenn dootu ko représenté, comme ni ma ko doon waxee léegi. Képp koo xam ne bari ngaa jot Ndiaye Arame Niang, numéro bii daw suñu suuf écran ngir laa war a sul woon Ndiaye Arame Niang. Loo bëgg rek, bu ñu xeeb dara, tabaloo, mboolem porte, mboolem loo bëgg rek, mboolem lépp loo bëgg ci loo xam ne Arame Niang la koy def rek, boo dikkee ci nga xamante moo di Ndiaye Arame Niang, incha Allah taala dañ la ko def te liggéey bu mucc ayib, liggéey bu set. Man loolu moom gën a neex ci moom, liggéey bu set nga fi gis, liggéey bu silwis, liggéey bu dëgër boo xam ne waxuma la nag laal Arame Niang nga xam da nga ciy yëg muy kij kij, déedéet, lal bi moom mën nga ci tëdd ba say sët tëddaat ci, ba say sëtër ñi tëdd ci, te du yàqu, du def dara. Kooku Ndiaye Arame Niang rek moo ko am fii nga xamante moo di Touba Ndamaat, nekk nag ki nga xamante moo di doomu Ndamaatu Lansar ak ki nga xamante moo di doomu Mux Mux, mu yaakaar loolu Serigne Mamour Sarr. Kon nag Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke Serigne Touba, ndax entreprise bi moom la ko tuddee Lansar entre Lansar Arame Niang. Ah, kon ku ne xam ne ne waa kër Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Ndiaye Arame Niang daal mi ngi nii, woot leen ci numéro bi ndax ngeen jéggante ak Ndiaye Arame Niang.
Xam ne mooy Bamba Seye, tey moo ma jëlee si école bi, fexe ba ma am métier. Di sant ki ma boole loon muy Pambu, mu jàngal mu métier sa soxorew ma dara. Di sant ñi nga xam ne si ne tamit ñoo bëgg Ndiaye Arame Niang gi yëpp rek. Waaw, képp koo xam ne yéene nga ma jàmm rek, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Te man jàpp naa ne ñëpp ba ma yéene jàmm fii ba bitim réew, boo bindoon di laaj Ndiaye Arame Niang doo gis ñaar, benn ngay gis. Waaw, ndax boobu moom yaakaar naa ne benn la fi moom, keneen ku ko def nag da koo fabriqué. Waaw, loolu moom lu am la moom.
Macha Allah. Kon Ndiaye Arame Niang ngeen doon jàkkaarloo ni yi nga xamante yéen si seen site internet Kër Baye Dame TV, yéen ñuy topp nag ci YouTube bi nga xam ne tey ak Instagram yi nga xamante yéen ñuy topp ci TikTok bi rek. Kii mooy Ndiaye Arame Niang. Yaakaar naa ne li nga fi gis ci Arame Niang lépp fii lañ ko liggéeyee. Kon nag yaakaar naa ne yow mi bëgg lu baax te set te silwise te am jàmm, boo jokkoo rek ki nga xamante moo di Ndiaye Arame Niang dina la ko defal. Kon ñu ngi sant suñu caméra Abdou Salam, di sama doomu nday cameraman ki nga xamante moo di Kër Baye Dame TV. Ñu ngi koy sant baax, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Hikmata wa nura liman yasaaw jaamu Sëriñ Bamba fi sirri wal jahri.